Ñëw rek di ziyaar si, di yeesal suñu njébbal ci moom, di yeesal suñu njébbal, te xam ni moom loo ko ñaan rek ci saa si la la koy daal di fajal. Ñu ñaan rek liñ ci ñaan rek, Sénégal gi yëpp yàlla nañ ko bokk, Yàlla def ci jàmm ak xéewal, ñëpp ñu bokk ko ci kattanu Yàlla. Xanaa nit ñi namm Tiwaawoon rek, nit ñi dañoo namm Tiwaawoon, mu mel ni gàmm nañu nekk, ndax dañoo namm Tiwaawoon, waaw.
Moom tedd na rek, xam nga namoon nañ fii tamit, mooy loolu. Ñëw ziar sëñ Babacar Sy, famille bi yëpp, famille si bés bi tedd na.
Yàlla mottali suñu yéene ci barke Seydina Mohamed ak barke ñi nu fi indi. Suñu xol yi tooy na, doon fii gëj namm fi. Yal na nu Yàlla delloowaat fa nu jóge woon, te leen fi duy sàkku yal nañ ci jot barke
Sëñ Babacar Sy ren mooy 92e édition ziar général. Tey ñi fi nekk ñëpp, ñu ci bëri boo xoolee tranche d'âge bi, ñu ci bëri amuñu 50 ans. Kon moom mooy maamu ñëpp, sunu borom bone carré bi, sunu maam, sunu wasila, sunu wéeruwaay sëñ Babacar Sy. Dañuy ñaan Yàlla rek ziar bi yàlla na continuer te law. Lépp lu fi taalibe yi ñaan rek wala lu ñu fi yaakaar rek yàlla na nangu, te am nañu yéene ak yaqim ne lu ñu fi ñaan rek dina nangu ci béréb boobu, te sëñ Babacar Sy moo ni mel.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mboolem ko fi teew, maa ngi lay nuyu, di sant Yàlla yent ba, di sant sëñ Babacar Sy mi ni yaakaar ba tax na ñëw fii. Béréb bi nag dafa nekk béréb boo xam ne namoon nañ ko trop, de dëgg Yàlla. Ay mosuma tardé gàmm, mais gëj nañ ñëw gàmm, moo tax tey ma ñëw ziar bi, tey ñëw fi di sant Yàlla nag. Namm nañ ko 2 at yi mu fi amul yëpp, amuñu si benn lu ñu neex nag. Man maa nga dëkk, maa nga jóge Waalo, Waalo jóge.
Xam nañ ne ñun ñëpp 2019 ba tey gàmmu amul, programme religieux comme nii amut. Namoon nañ ko, macha Allahu rabbi. Moo tax tey ñu ñëwal fi, amal fi suñu yeesal suñu yër ngëm, parce que namoon nañ lii, parce que xol yëpp féex nañ tey. Boo xoolee ni ziar bi demee, xat na, macha Allah, mais kenn desut. Lépp nag ñu ngi koy def ci ndigalu xalifa bi. Yal na fi yàgg, yal na ko fi yàggal yàggal loolu, mottali ay yéeneem ci barke Seydina Muhammad ak ci barke mag ñu baax ñi, macha Allah. Yàlla na ko fi Yàlla bàyyil. Lii nag gis nga Sëriñ Babacar Sy, Yàllaa ko def, nit ñi soppal ko boppam. Moo tax instant xol yëpp dañoo fiix di neex, parce que boo ñëwee war a dugg si rawdu Sëriñ Babacar Sy, te doon nañ wax naan ku fa dem ba ñaan dootoo fa gëj. Kon dañuy dem ñaani, dañuy dem ñaan gi, ndax moom boo fa ñaanee moom dootoo fa gëjati. Loolu moom leer nañu. Moo leeral na ko, moo tax mu ne xale yi judd ci ginnaaw mbay, mbay la ñu gëm, gisuñu mbay, mbay la ñu gëm, te mbay la ñu gëm. Koo ci waxal mooy maam, mooy suñu maam. Xale yi juddu ci ginnaaw mbay, gisuñu mbay, te mbay la ñu gëm, koo ci waxal mooy maamam. Bur Yàlla moo ko ko jagleel, bu leen te di ñaan. Waaw waaw, xalifa mbay mi fi nekkoon, yoroon xilaafa gi boot. Waaw waaw, njaboot gi Maodo Si boot, bu leen ko fàtte di ñaanal xalifa mbay mi fi nekkoon, yoroon xilaafa gi bootoon, njaboot gi Maodo Si bootoon.